Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, nu am mbégte bu yaatoo yaatu toogal leen ci keppaar gu mag. Yéen ñi ñuy tooy teewlu saa su ne ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Nu am mbég mu yaatu di santaat sunu borom subhaanahu wa taala ci keppaar gu tedd, keppaar gu mag, keppaar gu tedd, keppaaru gu mag, di keppaaru Cheikh Mouhamadou Fadal. Nu fekk si fi sunu maam, maam Mor Gueye. Nuy ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di yàgg lool te wér, ku yàgg fi lool te wér. Sama borom dimbali na ko nag ca keppaaru Cheikh Mouhamadou Fadal ga ca la nekkoon. Moom mii tey ngeen gis, moom la Cheikh Mouhamadou Fadal dénkoon dëkk bi ba mu fiy jógee moo ko téye woon. Nu ñaan itam nga gën fee yàgg, waaye nu feggoo ko tey itam njabootam kenn ci moom muy Serigne Cheikh Oumy moom soxna Ami Cheikh. Serigne Cheikh, jërëjëf, ñoo ngi lay sant ci télévision Mafatihul Bichri ci ubbi gi nga ñu ubbil yàgg Baye Ahmadou Khadim Jaxate. Nu fas yéene am nag tuuti ci jëmm ji diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Xam naa ne dana xaw a xat lool, ñu ngi koy tuub di jéggalu, waaye ñu ngi la ci sant bu baax di wax kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi allazi lam yasal aliya wa lam yasal fi hulaahu saniya. Isaa xaamaltahu wajadtahu maliya wa in xaaxadtahu wajadtahu wafiya. Xataratu min bahdihi tamla'u ladraya wa nasratun bi xayni raxmatu sayiru lkaafiri lwaliya. Aljannatu liman aataahu walaw xabadan xabasiya wannaaru liman xassaahu walaw sarifa alxuraysiya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi ñuy seetaan ci télé bu tedd bi tudd Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, tey rafetlu seen tànk yi ngeen ñëw ngir gëstu si mbi loo xam ne nii si dafa am fii ci kër gi, ci suñu waajur wii di Alxaaji Mor Gueye moom Cheikh Mouhamadul Fadal, muy koo xam ne nii léppam moom Cheikh Mouhamadul Fadal la, ndax waajuram bu góor Serigne Modou Gueye moom ca dongay Serigne Fallu yi njëkk ya nekkoon Ndindi ca ya Serigne Touba boole woon ak Serigne Fallu ñu nekk Ndindi ca la bokkoon. Niki noonu maamam miñ ko tuddee it Sëñ Mor Gueye demoon na xomaak ba Mor Gueye gëléem lañ ko daa wax, moom lañ ko duppee, mooy maamam. Moom mii mu juddu ca ak magam Alaaji Baay si ku ñuy wax Serigne Cheikh Gueye, dañ koo tungoom andil ko Cheikh Mouhamadul Fadal, mu boole ko Alaaji Cheikh Ummi moom si moom Albaay Cheikh Gueye moom mii moom mu féete woon ak Cheikh Moussa Falilou. Niki noonu it tarbiyewu na Cheikh Mouhamadul Fadal ba am ngërëmam mu wàcce ko. Ginnaaw bi ci la sampu di sàkku li Sëñ Tuubaa naan ta di sàkku lu lew ngir liggéey, di yëngu ci wàllum commerce ci kër googu ci ginnaaw kër Sëñ Fallu di kër Sëñ Ousmane Bousso. Daan fa commerce ba commerce ba dox lool ba mujjoon na sax jënd oto ba mbaar ko ku ñuy wax Alaaji Daam Daraame mi ngi fii, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, jëndal ko oto ba mbaar ko ba di commencé di liggéey. Waaye ginnaaw bi Sëñ Fallu soxla ku yoraat dëkk bi ginnaaw bu mu wàccee ci daara ji. Booba nag si ku ñuy wax Sëñ Abdou Bousso, waaye juru Sëñ Xaadim Bousso radiyallahu taala anhu, moo yoroon dëkk bi. Ginnaaw bi sëñ bi nag ne daa bëgg ñu wutal ko ci donga yi ku yor dëkk bi, ñuy xalaat ku ko mën a yor. Sëñ Ousmane Bousso moomu nga xam ne moom la nekkoon këram yor fa bitig, moo ko proposé ne gis naa ngóor soo xam ne ni mi ngi ci sama kër gi yor fa bitig, ñu koy wax Alaaji Mor Gueye. Sëñ Fallu ne nañ ko woolu mu ñëw. Daal di woolu ku ñuy wax Baxaw Fall, boobu mooy chef de canton bu Mbàkke, ñëw na fii bi muy bëgg a nelaw rek. Daal koy woolu bëgg koo jox dëkk bi. Waaye sëñ Fallu nag diisoo na ci ak sëñ Ousmane ay diisoo yu yaatu, ndax nee na ko li nga wax foo fan nga ko teg ne mën na ko yor. Mu ne ko gis naa ci moom ay jikko yoo xam ne ni yu ma neex la, ndax musuma ko woo mu yoo ma ca kër jigéen ña, te bu ma ne ko toogal ba añit danaan sama laax ba laay dem aña ji. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko tamit Xaalis bi nga xam ne moom laa koy dénk di ay dépasse da koy régler réglin woo xam ne day doy waar. Am na ci yoo xam dama koy fàtte sax, waaye nam ma koy leerale te ñett yooyu moom képp ku ci am ngor rek loo ko dénk dana ko mën a yor. Nee na bi muy dugg si la dégg turu Mor Gueye wi, fekk Sëriñ Fall woolu na Baxaw Fall bëgg koo jox dëkk bi. Waaye daa dugg dégg ñu naan Mor Gueye teg xamul lu ñuy wax. Nee na ñoom ñëpp ñu ne tekk. Xam nga booy dugg si dégg ñu tudd saw tur day mel ne dañ la doon wax jëw wala ñu lay wax dara. Waaye Sëriñ Fallu nee na dafa jëfandikoo ne gor su ne day war na buy wax ci moroomu goram su ñëwee mu jàll. Ne ko doyuma la dara nag, dëkk bi laa la bëggoon nga yoral ma ko te da nga ko mën a yor. Waaye moom it Yàlla xaw koo dimbale ak njaambur njaambur gi mu doon. Ne ko te it booba xam naa bëggoon naa rocceeku ndax booba mi ngi ci commerce bi. Ne ko daal dëkk bi dafa am ñett ñu fi nekk dama leen a ragal. Boo fa nag sëñ bi nee na sëñ bi dafa dal ci kawam. Dana ko bu ci ak yàq nekkoon du ma ko def. Dama bëgg nga yoral ma ko, yoral ma ko rek. Bu ci ak yàq nekkoon du ma ko def ndax nee na wax na ko keroog ne ko xam naa démb xam tey xam suba. Waaw, wax na ko loolu. Ne ko bu ci ak yàq nekkoon du ma ko def waa ji. Dañ maa wax ne mën nga koo yor rek moo tax ma woo la. Nee na ñu ne teg Baxaw Faal ñëw na fi bu yàggut ñu koy nettali bi muy bëgg a faatu, Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin.
Ñuy waxtaane lu dem noonu, ñu lu demee noonu. Waaye Baxaw nee na da ca dugg ca ne ko mais Mor lii la sëñ bi wax def ko. Mu daan ne ko moom it dafa yàgg di wax xalaatam ci lu bari. Ne ko sëñ bi yow may ma, sëñ bi ma woolu lu ma wax danaa ko def waaye yow may ma. Nee na sëñ bi daa dalaat ci kawam ne ko tàcc ko nag ne ko yow kii buur la di wax ngay wax am loo ciy wax, kii sëñ maa jàpp jàpp la. Nee na Baxaw daal di noppi ndax booba teral na Baxaw ndax lim ne ko buur la moom teral na ko kàddu yooyu dootul waxati. Sëñ Fall dafa mënoon nit. Nee na ñu ne tekk ab diir ne tekk tekk ba mu yàgg mu daal di ne ko loo wax, mu daal di ne ko dëkk bi ñett dafay nekk ma ragal leen. Mu ne ko ñett ñoo nga bëgg ci lan? Mu ne ko doomi Sëñ Tuubaa yi ak dongay Sëñ Tuubaa yi ak bokki Sëñ Tuubaa yi. Boo nee maa doo ci yàqu doo ci yàq ma yoral la ko. Boo nee maa bokki Sëñ Tuubaa yi dongay Sëñ Tuubaa yi doo ci yàqu doo ci yàq ma yoral la ko. Mu daal di koy ne waa ji bokki Sëñ Tuubaa yi dongay Sëñ Tuubaa yi doo ci yàqu doo ci yàq doo ci yàqu doo ci wax ko ba muy ñetti yoon. Mu daal di tàllal mu ñaanal ko mu daal di commencé yor liggéeyub dëkk bi. Di ko doxal ci anam man anam mu rafet yor ko ba ni fi sëriñ yor ko ñetti at yu mujj yi fi Sëriñ Fallu jóge yépp dëkk bi ci loxoom la nekk. Ba bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Fallu di bëgg a wàccub liggéey, dimanche la ca ngoon bu ma juumut, dafa dem Daaru Minam, chef de village bu fa nekkoon bu ñuy wax sëñ Mor Seck ma nga fa sax moom mi ngi dund. Nee na dafa village ba dafa amoon ay jafe-jafe ci ñu nangu tafay lempoog yu demee noonu, mu dem fa moom mii di leen lijjanti. Bi mu demee Sëriñ Fallu mi ngi koy yónnee di ko woolu, soxla ko lool, ñu wër ko wër gisuñu ko. Bi muy tolloo kër sëñ Alaaji Baara ci watiir bi mu dugg, am ndaw lu jógee kër sëñ Bay Sàll ne ko Alaaji Mor yow la sëñ bi woolu boobu ba tey foo nekkoon? Mu daal di ñëw wuy si ko. Mu ne ko foo demoon? Mu ne ko Daaru Minam dañoo amoon am lëj, ma demoon fa di leen lijjanti. Mu ne ko nag damaa bëgg Mor Gueye nga doon penc. Waaw, damaa bëgg nga doon penc. Mooy boo jiitee da ngay doon penc. Penc mooy xar yi dañ ci aw, bëy yi di ci aw, muy penc. Mu ne ko luy penc? Mu ne ko penc mooy xar yi dañ ci aw, bëy yi di ci aw, lépp di ci aw, muy penc rek. Mooy ku jiitu da ngay nangoo muñ di jéggale tey jëllale. Ñooñu mu doon lijjanti la koy xamal ne ko boo demetee di lijjanti nit yow daal nday ji seex nga war a tëdde fépp, mooy ngay penc. Moo yor dëkk, mu yor dëkk bi ba Sëriñ Falilu wàcc, Sëriñ Abdul Ahad jàmbaar ja ñëw, mu yor ko ñetti at. Ñetti at yi Sëriñ Abdul Ahad njëkk a toog yépp moo yor dëkk bi. Ginnaaw bi Sëriñ Abdul Ahad am na ku mu ko joxoon ku ñuy wax sëñ Loo, waaye mujjut dox, sëñ Loo yàggu ci. Ginnaaw bi ci la Sëriñ Abdul Ahad wooloo sëñ Moodu ne ko danga may seetal ku yor dëkk bi. Sëñ Abdullah sëñ Moodu jox ko ku ñuy wax sëñ Cerno Jaw. Daal di woo moom, daal di koy woo moom mii nag ne ko del jàpp, del ànd ak moom comme yaa ko yoroon, del ànd ak sëñ Cerno Jaw. Yéen ñaar ngeen di liggéey ndax da nga ko xam. Sëñ Abdul Ahad woolu ko wax ko loolu. Mu ànd ak sëñ Cerno Jaw di doxal lépp. Ba tudde na sëñ Abdul Ahad doom sax moom ci kóllëre gu dox ci diggante boobu mu ko sëñ Cerno Jaw yoroon. Ndax da koy nettali ne dafa am bis mu wëri li muy wëri ba noppi ñëw, ndakate booba soxna si dafa yewee ko soxna Naar Njaay. Bi mu ñëwee bañ dox ba noppi sëñ Cerno Jaw ne ko sa waa ji de daa am tudd suba. Sëñ Abdou Lahad ne ko lu tax waxuma ko? Mu ne ko xam naa moom de da la koy bañ a wax rek. Ca bañ ne suba la Sëñ Abdou Lahad indi fi ab camion boo xam lépp lu ñuy terale as gor rek ma nga ca biir. Mu tudde ko doom jooja. Ba matee dem daara mu jox ko ko.
Sëñ Sidim Sëñ Abdou Lahat moo ko yóbbu Italie, moom ci ay passeport diplomate bi Ablaye Wade di doog a toog la ko laat mooma dem Italie. Mu ànd ak nag Cheikh bi fi Sëñ Fallu jógee, mu ànd ak Cheikh Moustapha Fallilu àndin wu rafet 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 rafet. Lépp luñ mos a dugg wala ñu laal ko ci Sëñ Modou Moussa, Sëñ Cheikh Moustapha Fall danaan nañ bàyyi ba Alaaji Mor ñëw rek, lu mu ci wax loolu la ñuy dogal. Ba ci màggal gu mel nii nga xam ne moom la wooteel Cheikh Mouhamadul Fadal. Ba Cheikh Moussa Fallilu nekkee Congo Kinshasa, nee na dafa gént Cheikh Mouhamadul Fadal, mu ne ko ba fàtte wala ma la waxoon muy bisam bii. Bi mu ñëwee nee na ci la ko woote yaatal màggal gi ba mu agsi fii mu agsi moom Cheikh Moussa Fallilu. Màggal gi nag bu musaana commencé moom mii léppam ci loxo lay nekk. Jamono yii nii léppam ci loxoom la ko Cheikh Moussa Fallilu daan teg. Ba dadaa siyaare yi ñu daan siyaare da daan dajale nit ñi ngoon, maam naar yi nga xam dañ daan bàyyi ko Mauritanie, lu ma 100 naar sa ngoon dana leen jox naar bu ne 1000, ci loxoom la ko daa teg. Naar yi dañoo xawoon a nuroo, dañ daan jox kii léeg-léeg keneen ñëwaat, waaye da leen daan boole moom mi tëj leen ci ak kees bañ dajaloo ba ñëpp ñu daje nañ, mu jox leen kenn ku ne 1000. Diiru màgg weeru màggal gi teroo ba ni muy jeexee nag da koy def. Ak ñi nga xam ne ñooy way laago yi nga xam ne ñooy wëri jumaa ji, kenn ku ne dana la jox 500. Cheikh Moussa Fall noonu la ko saxale woon. Barabu Cheikh Mouhamadul Fadal bii tamit la ca njëkk a nekk di ab baraag, moom mii moo ko fa def. Muy ab baraagam boo xam ne ni bitigam boobu mu amoon kër Sëñ Ousmane Bousso, moom la changé, moom la soppi def fa ay seng yu fa nekkoon, seng bërigo yoo xam bi ñu ko dindee yàggut, bi ñu ko tojee yàggut. Baraag ba fa njëkk a nekk nag bi Cheikh Mouhamadul Fadal wàccee, da koo jël yëkkati ko njëkk koo suturaal Cheikh Mouhamadul Fadal, daf koy wax ne étage am bii tey moo ko indi. Ba mu wàccee nag booba ba tey amut lenn lu muy yëngu, te moo njaboot ak njabootam moo leen yor. Am na 1927 la gane àdduna, waaye nee na Sëñ Fallu moo ko waxoon kenn du la yor. Fi mu ne gone yi ñëw nañ fi ay yoon ne ko dépasse bi ci kër gi dañoo bëgg ñu teggil la ko, waaye nangu ko, ndax nee na loolu nag liggéeyal waaju baax moo ko mën a maye, mooy li ñuy wax barakatu. Maanaam Sëñ Tuubaa ni muy fayee, bu la fayee moom da ngay tëdd fi ngay tëdd sa lépp di dox. Ba mu jógee ci yore Sëñ Moodu jóge fi, Sëñ Fallu jóge fi, ba tey demut fenn. Fii mu toog du fi jóg, nee na bëggut a gis kenn. Léegi bi ngeen ñëw nee na 3 weer a ngi nii wàccul ci suuf, gisul kenn, waaye lépp sëñ bi defal na ko. Mu ànd ak Cheikh Moussa Fallilu tamit àndin wu rafet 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 wu rafet woo xam ne nii barabu Cheikh Mouhamadul Fadal bee la fa daan bàyyeekoo ci ay bu màggal gi musaana jàll, fii lañ ko daan indi ci saal bii, mu séddale ko doomi Sëñ Fallu yu jigéen yi. Loolu Cheikh Moussa Fallu moo ko daan defal, moo ko waxoon. Maam li fay jóge bu muñ màggalee màggal gu mag ak màggalu Kazu Rajab lépp fii lañ koy indi, wàññi ko ba mu àgg, mu jox ko doomi Sëñ Fallu yu jigéen yi. Ndax Sëñ Moodu daan wax naan alal moom jox ko borom, ñoom ñoo ko moom. Ni ki noonu ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadul Fadal yoroon ñu ay soxna, di soxna yi Cheikh Mouhamadul Fadal yi, dund bi nga xam ne moom la leen Cheikh Moussa Fallilu saxalaloon ci loxoom la ko daa teg, muy ñaari saako yu dugub at mu jot. Oto bu ñuy wax góor gi ja moo ko daa yor am mbaar, fii la ko daan indi ñu séddale ko ci ñi soxna yi Cheikh Mouhamadul Fadal yoroon yëpp. Kóllëre googu tamit la am ak doomi Cheikh Mouhamadul Fadal yëpp. Kóllëre googu tamit la am ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi. Ni ki noonu Alaaji Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo wuutu sëñ Baara tudde na ko ñaari doom. Am na kum ko njëkkoon a tudde ab seex la ki ngeen doon nuyu ci bunt bi, moom la woon, waaye daa yàlla daa def coobareem. Ki ci topp mooy maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, Alaaji Baara da tudd, soxna Ami Seex ko jur. Sëñ Modou Moussa Fali loo ko jox ndigal ne ko tudde ko, Alaaji Baara ko tudde ko boppam.
Aliou ko jot nga ma jot te it lëf li ëpp na wax, ndax yow kat man ñemeetuma la.
Ndeysaan.
Waaye du ragal. Jëf la.
Micro bi yëkkati.
Li ma lay ragale jëf la. Ju sëñ Touba nangu, sëñ Fall nangu ko, te doo yàqu, doo yàqu.
Amiin, alhamdulilah Jërëjëf.
alhamdulilah. Loolu laay dogu daal, dogoon naa la ci sëñ Fallu ne doo yàqu, doo yàqu. Yaa ngi ñi nga ànd ak ku mu
Niki noonu tamit loolu muy wax noonu si ñun suñu li sabab ñu ngane àdduna di Alaaji Cheikh Oumy Mbaye moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di doomi sëñ Fallu joo xam sëñ Fallu da ko fonkoon lool. Suñu waajuram soxna màggat, soxna sëñ Cheikh Oumy Mbaye moom moo ko yëkkati teg ko ci loxol sëñ Fallu. Sëñ Fallu dafa amoon ak njaboot goo xam da leen a nawloo ba dañ ko daan indi, dañ ko daan yëkkati soxna di ko jox. Cheikh Oumy Mbaye moom nag daf caa bokk. Keroog ba muy jëli suñu maam jooju, moom mii la yónni woon, mu indi ko ci Cheikh Mouhamadul Fadal, jële ko fu ñuy wax Taïf.
Ba Yàlla dogal mu am ca ku ñuy wax soxna Fatja, moom la taaw lool ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak soxna Maam Bousso Daaru ak soxna Ami Cheikh. Waaye li nga xam ne moom la Yàlla lay def mooy gis nga moom la Seexu mi yabaloon mu jëli soxna Màggat si.
Waaw.
Sëñ Moodu amaat ñun ñii mu am ca soxna Ami Cheikh ci sëñ Fallu, soxna Ami Cheikh sëñ Moodu jëlaat ko jox ko soxna Ami Cheikh moom. Waaw, soxna Ami Cheikh mooma. Waaw, am ñu ci ñun ñi mu dëppiwaat ñu Cheikh Oumy Mbaye ma nga xam ne moo doxe woon loolu lépp. Loolu rek mooy lam liggéeyoon Cheikh Mouhamadul Fadal, mooy Cheikh Oumy Mbaye fay na sëñ Moodu moom fay na ko, ndax sëñ Moodu it day ku garaaw koo xam ne fu sëñ Fallu def dara xam na ko.
Jot nga ma ba mu ëpp.
Ñu àggale rek ci sëñ Abo mii nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadal, moom it naka noonu bi mu toogee Alaaji Mouhamadul Amin Baara seereel na ko ne bi mu toogee sëñ Tuubaa dem na fa, mu ne ko li ma lay seereel de mooy sa xol bi bëgg sëñ Fallu dong nga ci nekk. Loolu Alaaji Baara wax na ko ko. Cheikh sëñ Abo mi nga xam it moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadal woolu na ko mu ñëw, mu ne ko dam bis bi mu toogee rek waaye juróom soxna maam say moo ne ko demal ci sa Baay Alaaji Mor lam daan woo ko mu jàppale la ci liggéey bi. Waaye nag boobu ak mage dugg na ak mënatut a dem daanaka. Dem na waaye bo sëñ Aboot mi ngi doxal la nga xam ne moom la Cheikh Moustapha Falilou seqoon ak moom. Jumaa jee di sëñ Aboot di tabax ca Dakar, du toog lu mat ay juróomi weer yoo xam ne ni addiyam demu ca, fu mu toll naan jumaa yi sëñ Aboo ji ndax pare na. Waaye jot gi moo ko mënut mooyetul muy dem di kii ak mage gi. Waaye xel mi ak xol bi du ci jóg. Sëñ Aboo barki dem rek nuyu naa ko, laaj na ma ko. Noonu la dundeek mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gépp. Sëñ Xalilum Cheikh Mouhamadul Fadal barki dem bu la fi jógee, ne ko da koy sant ci taxawaay bu mu ko taxawu ci waajuram sëñ Murtalaam Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Abibu, sëñ Mamor, mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal, relation bu mel noonu la séq ak ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla su wàccee foofu kàddu yi, di ñaan suñ borom yàggal ko fi.
Damaa dogu ci dara ji sëñ Fallu. Du ngeen yàqu, du ngeen yàqu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sëñ Fallu ma ko waxoon te ko lu ma mas a wax rek dal na ma. Kon dogu naa ci dara ji sëñ ne du ngeen yàqu, du ngeen yàqu incha.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.